Yeah, my bro, yeah. This is my name from SBT. Idol becomes rival. Yaa ma gën a know para sa testament. C'est à force ko defee forceron ni nga da ngay jéem rek, xam nga ne mën a go ba may rap yaa ngi nampa biberon. C'est normal may teg lu kaara ngay teg lu rond, ndax sama rhymes dafa weex comme citron. Dema wooye chef boy may sa patron. Damay rap ngay rap ay fiction, bokkuñu ambition. Fa mu doxal sama mission, marqué sama empreinte si benn annal, teg si bëri bagage ni seen canal. Fu ma neex fële fii ak fële. Ziza ñëw na boy, di nga défilé ba ma soo doon ni nga di nga disqualifié. Xam nga li nga bëgg maa la ko mën a jox. Kenn si yéen mënuma téye ni ndox li ma yenu boo ko yenu woon doo dox. Rab bi daf ma nopp te nee na dafa fiir, dafa barda si man te nee na dafa miir. Booy da nga ndaw pour jàpp sama tiir. Booba léegi fi si yaa ngi ralentir. Sama yoon a leer ni nga da ngay laaj. Boo ma bëggee get faaw nga dégg daaj. Ma daxa bind Ferdinand Oyono, walaay bilaay dinaa génne korono eh. Jëlal li nga fi amee, jëlal li nga fi amee. Boy bi pare na, moom de mi ngeeg armée. Jëlal li nga fi amee, jëlal li nga fi amee. Boy bi pare na, moom de mi ngeeg armée. Asay pare sa testament, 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 pare sa testament. Parel sa testament. Mënoo ma yëngal parce que da nga insolent. Il fallait que ma ñëw wane sama talent pour wax booy ni leen dama compétent. Moo tax gars yi ma ki may seen attaquant. Def li ma wala reste je t'en fous. Pëndal fii yëpp Ziza partout. Fay la ni nga rene atu. Booy sa xol mu ngi bon muskil la. Daf ma doon gasal wax léegi bit si la. Man dama lay rey ba pare jéggi la. Waxal ma gaay ni dama immortel. Wax bi dégg na laaj creuser sa xel. Ni nga boo rab duma si sentir plaisir. Dafay mel ni ñaari góor yi laalante. Ma rus naa def job bu amul qualité. Liggéey bu rafet la gaay di sollicité. Te yow da ngay taas rek ne Amina Poté. Dooma jommal nekkal dama di naaw. Romb naa la booy, yaa ngi sama ginnaaw. Da nga gaaw épisode ni beneen almet. Kon sama benn suuful moo lay fay. Maa leen man fis jarul enquête, ndax ñoom seen xel yi dafa nay. Moo tax du ma jóg di nekk en tête. El phénomène dafa ñu mës a tiré. Sa mbindaw gaay doon koy caricaturé. Public bi rek moo na mën a arbitré. Te nee nan maa fi dàq rap booy. Waaw wala boog lii ni mu déeme nii boog. MC doon gën a tubéy ñoom ñëpp laa foog. Li may rap bu la neexul, what the fuck booy. Yaa jëlal li nga fi amee, jëlal li nga fi amee. Boy bi pare na, moom de mi ngeeg armée. Jëlal li nga fi amee, jëlal li nga fi amee. Boy bi pare na, moom de mi.